Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, waaye tamit di la masaw bu baax a baax sa wóolare bi nga xamante ni yàgg ngeen a ànd muy Aziz. Ma la koy masaw waat baax te di la ko jaale.
Ah, ñu sigi ndigaale si luñ bokk. Wax dëgg Yàlla, Aziz man deewam bi attanu ma ko quoi, parce que mujjee kàddoom bu mujj, ku rey nit ñu rey la, loolu la fi wax, defu fi dara luñ koy xeebee. Mais nag képp ku def lii, na la leer ni yoon mi ngi si kawam, parce que duñ ko bàyyi, parce que mënuñu ko bàyyi. Fekk nit ki ci appartement am, rey ko ba mu sedd, tëj appartement bi, muur ko, dem sa yoon. Xale bu ndaw koo xamante ni dañoo gis rek bëggal ñu boppam, ñuy toog mooy bu ñuy ataaya moom la ñuy yónni, lu ñuy def moom la ñuy yónni, yëgul tini nga rey ko ci anam bu ñaaw. Mais nag ñi ngi ñaan ñëpp ñu si war a taxaw nañ ci taxaw, parce que ñun instant yi dañoo perte sax suñuy mots. Bu ñu waxee bu ne Yàlla dañuy wax loo xam ne après dañuy xeeb lépp daal. Lu ci nguur mën nañ ci dimbali, parce que ñun instant yi nii jaaxle nañ trop, wax dëgg Yàlla.
Alors kañ nga gëj a gis ki nga xamante ni moom moo di Aziz?
Aziz ñoo nekk dimanche ba 19h si laa ñibbi. Guddi gi ma woo ko, dafa feebaroon, war a samp biteel. Ma woo ko, mu ne samp na biteel ba pare. Ma ne ko waa baax na, suba dinañ déggante. Lundi dégguma ko, mardi démb laa koy woo toute la journée di ko message, jotuma ko. Nii laa si toll nii. Wallaahi.
Ko doon woo téléphone bi daa fay wala da doon sonné jëloo?
Dafa fay, message WhatsApp demul, te dimanche ñoo nekk ba 19h. Te nee nañ commencé na yàqu. Xanaa kon man dama génn rek ñëw, ñoom ñu defaral ko. Mais nag Yàlla baax na, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Mais métti nañu de, métti nañ trop, wax dëgg Yàlla.
Alors kan nga jàpp ni que moom moo def jëf ju mel nii? Parce que tamit rey ba rey koo xamante ni si Sénégal yëpp ko xam, Aziz du nekkul koo xamante ni ku ñu présenté ti la, waaye tamit ñu boole koo ki nga xamante ni moom la daan àndal. Dafa amoon ay problème wala ay antécédent ak kenn koo xamante ni si xam ngeen ko?
Non, ñun Pikine lañ dëkk, amuñu fenn sens interdit. Aziz amul fi xaar ma Yàlla kenn, jotewul ak kenn, këram la toog. Xanaa kay def ko lu bon ak koo xam ne da ngaa bëgg a jóg fexeel nit ki, loolu lañ fi gis. Mais Aziz amul kenn ku muy jotal. Bu génnee Baye Fall la, bu géewajul doo ko gis. Bu génnee ko ñoom ñëpp la amal jàmm, ñëpp lay kaf, ñëpp lay ree. Man de lii laa ko xamal, te maa ngi ñooy ànd depuis 2007 ba léegi ñooy ànd. Wallaahi Azim, dimanche ñoo nekk ba 19 heures, doo xam quoi nga yeewu. Lundi moom déggante wuñu parce que woowu ma ko. Mais mardi démb dama xëy woo ko pour Aziz foo nekk, maa ngi ñëw gaa foofu, jotuma ko. Ma bàyyil ko message, jotuma ko. Ba si guddi gi nag lañ topp action, lañ commencé di wër. Après si la affaire yi nii ba léegi cité wala fii laa jóge léegi, dalal jàmm lañ jóge léegi. Mais après mujjee ambulance bi jël na ko, yóbbu na ko CTO quoi. Mais nee nañ instant il faut ñu def autopsie bi, si loolu lañ nekk nii. Mais ñu ngi leen di ñaanal yéen, lépp lu ci am du leen ump.
Alors est-ce que tamit li nga xamante ni moom moo di jëye ji, bi nga ko déggee déplacé wu nga dem foofu? Su dee dem nga tamit, naka nga fekkee la nga xamante ni moom moo fa am?
Koy dégg démb dama bougé woon, nekkoon ci wàccaay màggal bi, sa ay affaire laxasaay ak yooyu. Bi ma génnee aw ma connexion. Bi ma ñëwee sama gàlle na ay vers 22 heures si laa yëg action bi. Mag sama gars yi ñu ciy wax, mais nangu ñoo wax lu leer parce que xam nañ ne moment boobu guddi na. Après ba mu demee ba sës nag, si lañ ne ñu carrément Aziz mook booy bi yëpp lañ mujjee ànd rey. Ma woo Samba Nguer, ma ne ko ndax dem nga ko ñoom Aziz? Mu ne ma dem naa fa suba ba léegi xamuñu fa Aziz. Mais boobu xam nañ, mais ñun la ñuy bañ a jox kaa bi. Léegi booy bi lañ ñu expliqué ba ñu xam ne kër ga jàmm amu fi, ñu doon ñu wax Aziz dee na, mais mënuñu si dara. Mais ki def lii, Aziz xuloowul ak moom, xeexul ak moom, ndax amul kenn ku muy xuloo ak ku muy xeex. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, metti na trop nag, mais ñi ngi jégalu ci kàddu yi.
Alors li nga xamante ni moom moo di raye bi dafa bari Sénégal, saa yoo xëyee nga dégg ku ñu rey, moo xam muy xale wala mu mag wala mu nekk mag, mu doon loo xamante ni lu ñaaw la, te tamit image la boo xamante ni day yàq deru Sénégal. Ban message ngay sànni pour que loolu noonu ñu mën ko fee jëlee, même buñ ko fi jëlul sax mu wàññeeku?
Ah, lenn loolu koy dafa leer, ñi ci war a wax nañ ci wax, ñi ci war a taxaw nañ ci taxaw, ñi nga xamante ni nii ñoom carrément ñoom ñooy dogal, ñoom nañ def li leen arrangé rek. Mais instant yi metti na si ñun de. Tey dañuy rey kii, suba ñu rey kee, te doo xam quoi, après doo xam. Mais daal ñi ngi ñaan lépp lu ci waaye war a def ak ñi ko war a def, nañ ko def ci anam boo xamante ne ñun dinañu arrangé, parce que lii attanatuñ ko quoi, dee yi bari na trop, wax dëgg Yàlla. Merci beaucoup.
Masawaat bu baax a baax te di la ko jaalewaat, di ñaan Yàlla mu xare ko àjjana. Merci beaucoup. Merci.
عليك صلاة الله ثم سلامه.
فإن فؤادي عندك الدهر أجمع. عليك صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع. عليك صلاة الله ثم سلامه، لقاء كحسو الطير للقلب موجع، ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم سلامه، على رغم أنفي بالسلام أودع. عليك صلاة الله ثم سلامه، وهل بعد هذا كله سوف أرجع؟ عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر دين المصطفى القرم أرفع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر تشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليك صلاة الله ثم سلامه، فإن فؤادي عندك الدهر أجمع. عليك صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع.